Diop Sy daal dina jëlub dogal bàyyi responsabilité bu Amadou Ba, daal di wutali nag parti njiitu réew mi di Kiraay. La mu xamle mooy Amadou Ba mile xamul fu mu jëm, tey xamul la mu bëgg, li muy def du politique. Moo tax daal dina jëlub dogal daal di nam ànd ak njiitu réew mi jàppale ko. Moom Diop Sy xamle lu mel ni wax na ko njiitu réew mi ci Tivaouane, tey it mi ngi xaar ni mu dalal ko ngir mu daal di koy yeggee taxawaay mu na mu daal di amal. Babacar Ndiaye moo ko faat moom Ndeye Bigué Sène, da ko daal di jamate gannaaw ba mu xamale waaye takk der yi ne dañu ko daal di joxoon ay tegtal di ay gàllaaj yu mu doon nam jëfandikoo ci soxna sile nga xam ne sax daal dinañ ko ràññee, mu doon ku yiw, bëgg lu baax lool, jàng xasida, muuru. Moom Ndeye Bigué Sène daal dina ñàkk bakkanam gannaaw ba mu ko fàttee. Moom kii la di Babacar Ndiaye daal di xamle ni daal dañu ko defoon ay tegtal yu mu doon sakko def. Ay bokkam moom Ndeye Bigué Sène daal di xam ne ni mënuñu daal di fexe ba jot ci néew bile ba def autopsie ngir mën ko daal di denc. Lay sabab sam mooy boobaak léegi ambulance bu ko mën a jëlee foofee ca diwaanu ko Tivaouane yóbbu ko ca Ndakaaru ngir ñoomal autopsie bi, moom moo leen te ticc moom lañ mënta am. Foofee ñu ko fàttee sax ci Tivaouane la ñuy daal di desandi gannaaw ba fa njiitu réew mi demee, kilifa yi tatagal ko, dalal ko, daal di koy jàppale bu baax a baax, daal di koy gunge ay ñaan. Diop Sy daal di xam ne ni bari na ñu nga xam ne daal jàpp na ne ña ngay jàppal njiitu réew mi tànk, te xam na lu ni mel, te gis na ni daal moom mile ñi nga xam ne bëgg nañu baax te xam ñëpp daal dañ ko jox loxo. Moom Diop Sy mile mooy maire Tivaouane. Pape Mao Diouf moom mile nekkoon ku jege lool njiitu réew ma fi woon président Macky Sall, daal dina bàyyi APR moom mi yoroon seen kaddu, daal dina ko wutali kiiraay parti njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom Pape Mao Diouf.